Salaam les patriotes, maa ngi leen di nuyu. Tey nag sama vidéo bi dama koy def mu jëm ci jëmm ji ma taf, muy El Hadj Diouf. El Hadj.
Naby Vision.
Gis nañ la, dégg nañ sa vidéo, gis nañ la Youssou Ndour invité la soirée, nga kontaan. Xam nga yow baadoola nga, te baadoola boo ne ko neex na rek danaan na fi dàqe. Baadoola xamut yeelaa. El Hadj, nga ne yow ba ngay xew état xewut, wax nga lu ne daal, wax nga ay gros moo wax lu la saf. Waaye El Hadj, yow doo exemple bu baax. Loolu nga fàttee wax. El Hadj, doo exemple bu baax. El Hadj, danga nekkoon équipe nationale du football, gañe nga say match, bokk nga ci li ñu yóbbu qualification Coupe du monde, d'accord nañu. Waaye El Hadj, yow histoire football yaa ci gën a perte. Gis nga xale yi, ñoom ay Pape Matar Sarr ak ñoom Ibrahima Mbaye ak ñoom jëwrin bebeeg ñooñu, doo ci gis kenn ku ndayam wala baayam naan ko jàpp toppal tànki El Hadj Diouf. Déedéet, bu ko toppee réew mi daanu. El Hadj, Casino di Cap-Vert gi moo doonoon sa deuxième gàlle, ngay naan di tërëf di laaji dërëm ak ñaar dërëm, parce que yow genre nit yooyu nga xam ne ñoom bu lu nekk dañ ciy ëppal. Maanaam wax bi noonu sax, bi nga jëlee parole, xam nga mënoon ngaa wax sax lu normal, mais faaw nga ëppal, parce que yow façon nit yooyu nga, dangay ñaañ, doo ko tey sax, parce que noonu nga mel. El Hadj, doo exemple bu baax. El Hadj, lan nga réaliser ci dëkk bi ba ngay toll ci sa digg nënd, club yu mag yi di la xëccoo, ngay football Liverpool ak yeneen yeneen club yi? El Hadj, lan nga réaliser ci digg Sénégal gi? Bi la Sadio Mané invité bërki démb, xam naa ne làqatu nga jooy ba wadd, ndax dafa correct, normal, investir fooy wut carrière am. Heure bi waroon naa fekk kër Sadio Mané gi, building bi mu tabax ni château sax laay wax, waroon naa fekk nga am ci, am ci, am ci. Waaye noo mujje équipe nationale, topp xale yi di leen fompal seeni godaas. Bu doon nit nga te correct, El Hadj, war ngaa mën a yor équipe nationale bi. Di un jour ñu ne El Hadj Diouf entraîneur équipe nationale, war naa mën a ne di comme Samuel Eto'o nee ñu ko fonke ci dëkkam, buy dox nii lañ koy def, xoolal buñ koy nuyu, oh jàmbaar yooyu. Waaye yow nga perte. El Hadj, bala Sadio Mané invité, sa xol dagg na. Barki démb damaa dem Mbuur benn ngénte, wàcc ci station bi, jàkkaarloo école de foot Sadio Mané, ma ne oh sama waaj.
Naby Vision.
Sadio Mané génn fii ne El Hadj Diouf dafa baax, nangam nangam, wax ci yow lu rafet. Xale yi tamit naan El Hadj Diouf dafa bëgg Sénégal, dafa bëgg équipe bi, nangam. Waaye xamoon nañ ne balaa am 3 jours nga yàq ko, parce que wéroo, doo xalaat. Waaye gis nga xale yi réew nañ, am connexion, am doole. Vidéo yi sax bul yaakaar na ci la yem, danga ciy dajee gone ci mbedd mu dóor la ba bërëng la, parce que dañoo nekk ci combat boo xam ne kafuñu ci, te lu ko nar a yàq dañ lay puus jàll. Youssou Ndour nag kontaan na, ree la ba kekku, ree ba kekku kottu la. Moom yàkkamtiñ ko, ñu ngi fii di ko xaar, ndax xam nañ ne léegi mu ñëw fi ne jëfu ñi jëfuur ñëpp a ngi ñëw ndànk-ndànk. Ñun alhamdulilah, ku mel ne président Ousmane Sonko day taxaw di wax discours yoo xam ne day influencer monde entier. Ñi nga gis tey ji ay président yi nga gis tey, ay Assimi Goïta, ay Ibrahima Traoré, danga yaakaar ne président Ousmane Sonko doonul nit ki leen influencer? Moo leen yee, dañ doon nelaw. Kon ñun am nañ ñoo xam ne yor nañ discours yoo xam ne mën naa defar àdduna, waaye yow doo dara. Diouf, réaliser woo dara, dangaa perte. Nga ne nguur ngay def, état, état ngay jaayante diir mbaggakat, jaayanteel doole. Defal ni Samuel Eto'o, Didier Drogba, kenn déggatu ko. Ñooñu ay gor lañ, ay ndaanaan. Waaye yow nga perte boîte bu ne nga ne fa, soirée bu ne nga ne fa, naam daraame, topp àdduna, perte perte, taxaw di déliré, di wax ay bal, da ngay excité. Boo kii da ngay déliré parce que dof nga.
Régleel, il faut arrêter. Ëppal nga, yabaate nga. Wutil moroom boo ko bëggee, ñii duñ sa moroom.
El Hadj Ousseynou Diouf, dégg naa la nga wax sa wax seetaan yoo naan nañ may grand bi jàmm. Youssou Ndour, kan moo ko xañ jàmm ci dëkk bi? Mi ngi tëgg ay soirée, mi ngi fees, mi ngi way, am na ay société yum créé, ñi ngi ciy liggéey di fa muy ma ngay fay salaire ñam kii ñam ko seqal ña koy liggéeyal. Man na Youssou Ndour loolu laa ko xamal. Ci musique la nekk nag, donte fi ne war naa tuub te dool dellu ginnaaw, waaye mi ngi seer ay mbiram. Yow nag yaa séeriwut say mbir, ndaxte yow Seydou Keita sa morom la, ma nga ubbi fee ay usines yi diw de plus de 5000 personnes lay employé Mali. Samuel Eto'o ay usine la ubbi yuy liggéey Cameroun. Tey moom moo jiite fédération football bu Cameroun. Didier Drogba, Ballon d'Or yi bala ñu ko joxe, moom moo ko jox, moom la ñu moom mooy mu nekk ci cérémonie ba def. Kon ñooñu am nañ ay garaat. Yow kay yaa nekkul ci dara. Yow kay la ñu war a wax nañ ma nañ, yow yaa war a wax nañ ma bàyyi. Xam nga ku la jàpp wala lu la jàpp war na laa bàyyi, tekki woo dara ci dëkk bi.
Naby Vision.
Moom xëy amum ngont. Macky Sall ci nga dawoon mu defal ab décret, décret boobu ci ngay fayeeku ba tey jii. Bu ko état bi maasalee dara duutoo ko def, amoo dara. Sa àdduna jëpp da nga koo taxawaaloo. Ba ngay football Liverpool, ña fa nekkoon ñëpp xo nekkandoo woon ak yow boobu, africain bëriwu fa, ña fa nekkoon ñëpp ay milliardaire lañ, kenn ëpp la fa woon salaire. Bolton noonu, Blackburn noonu, yooyu yëpp dem nga ba la tax a bàyyi football mooy da ngaa dem ba amatoo club, ndax ñàkk fayda ak waye di ak dellu ginnaaw, topp sàngara seeg bu waa di amoo benn, amaloo njariñ, benn njariñ amaloo ko Sénégal. Bu dee yaa mag état, defal lu état di bañ, état dina la damm sa lu bon ba ngay bëgg a dee. Li la tax di wax xam nañ ko. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko du seen morom ci benn côté. Koo xam ne bu jógee da ngay lafu ba mu jàll, kooku du sa morom. Ousmane Sonko waxul ay mbiri état yooyu, kooku Afrique moo ko ñor. Waaw, yow ko yaa tikku dara, yaa war a xool sa bopp. Actuellement Sénégal dañ lay dimbale, di la sàng sutura, waaye yow say jaar-jaar ku ko nettali mu ñaaw. Sa alal jëpp da nga koo taxawaaloo, dara yoratoo ko. Dégg naa kër ngay mi ak nangam. Fédération bi dañ la cee bàyyi ci vestiaire yeeg yooyu de, amoo fi benn poste. Buñ ne El Hadj ban poste la yor ci fédération bi, kenn mënu koo wax. Sutura tax ñu bàyyi la fi rek. Macky Sall li ngay fayee ko salaire, Macky Sall moo la ko defaroon salaire, moo la ko defaroon ci décret. Sa morom yi nga doon football ndool ñoom ñëpp nag dañuy fay nit ay salaire, waaye encaissé wuñ salaire état. Yow dong yaa fi nekk di wut ci ginnaaw état sa salaire, ndax yoroo tus, ndax fa yëngu sa àdduna jëpp. Waaw, musuma def vidéo ne partagé leen ko nag. Tey laa commencé ba ma créé compte ba tey sama compte àgg na fu ne, waaye musuma def lii nag. Ku ma ko partagé, Yàlla na Yàlla fay ba El Hadj Diouf jot ci. Tekki woo dara ci réew mi. Xool Didier Drogba, xool Samuel Eto'o Fils, xool Ada Emmanuel Adebayor, xool Seydou Keita. Ay kenn ku ne ay da nga am ñooy fay salaire. Yow gardien sax fayoo ko dara, yoroo ko. Sa dëj yëpp da nga koo taxawaaloo. Sa njaboot xam nañ ni mu demee, nuñ fi nekk di kii. Dem na ba nga xam ne nga bëggee vraiment yi wàññi ko, da nga ñëw takk jeneen jabar ju bokk rek ja nga yoroon, ja nga tàmmaloon, ja nga ba ngay football, ba ja nga tàmmaloon alal. Fii réew mi buñ neppee ne cell di la sagal, da ngaa war na muut. Réew mi ñoo noppi rek di la sagal, am sutura. Sénégal sutura doo nga fi nekk. Moo tax bul ñu dugal ci wax ak yow, xëjuñu ci sa kaw ci wax. Yow fi ñu toll toog rek la war ci réew mi. Samuel Eto'o Fils mais jiite tey jii, man seen africain yëpp ñu ngi naan dañ moom lañ bëgg mu jiite CAF. Lan moo tax suñ xel ñun ñëpp di bunt yow? Man sénégalais la, pourtant may wax dama ne Samuel Eto'o Fils ñu ngi réclamé pour ñu ngi ko réclamé ci tête de CAF. Léegi yow lan moo tax suñu xel néewut yow? Sa comportement, sa ñàkk dignité, sa ñàkk fayda, topp bois di fecc guddeeg bëccëg, naan sàngara, di wax lu waxuwut. Lii moo tax benn poste bu ñu xalaat bu ñu responsable bu ñu war a jox El Hadj Ousseynou Diouf amut. Xool Henri Camara mi yéen a nekkoon équipe nationale, anama tey?
Naby Vision.
Li mam ci immeuble ci dëkk bi kenn xamu nu mu toll. Muy xëy entraîné di ci dem, jabaram dem gon def sano, ñoom ñaar ñu ànd dem fu leen neex, muy liggéey di seer salaire am. Ma ñu jàmm.
Maa ngi dégg El Hadj Diouf mu ne moo Youssou Ndour faale wuñu état. Mu ne ko loolu de mooy jaaxaan di saw rek, wax lu la neex rek, da ngay jaaxaan di saw rek, balaa kenn tooy nga lóor. Deuxièmement, El Hadj, yow da ngaa fàtte ni monument bu rate nga xanaa. Yow ba nga waree defar sa avenir boobu, yaa ngi topp cakkaay be gullu gullu bi mu la def monument bu rate. Troisièmement mooy même Youssou Ndour sax monument bu rate la. Ba mu duggee ci politique la nekk monument bu rate, parce que dafa yaakaaroon ni bu duggee ci politique ni ko gars yi toppee ci way wi noonu lañ ko toppee ci politique. Ñoo xamal ko nag ba mu duggee ci politique loo ci fekk ay xaañi xeer, fu mu jaar ci koy xaañi xeer. Kon Youssou Ndour moom du monument Sénégal. Yow mii tamit El Hadj Diouf dóob monument Sénégal.
Pour dire vrai, te même way wi sax, way wi ñaari booy yi di Sidi Diop ak Wally Seck ñoo fiy way lu jaar yoon, ñoo fiy mbalax mbalax moo xam ni mën naa ni dafa méngoo ak jamono, mën naa kaa tuddee diine ak jamono. Wayu Sidi Diop ak Wally Seck moom, fecc ko moom bàkkaar newu ci, maa la ko wax. Waaye ñaari monument yi raté yii.
Ci Alaaji Juuf mii laa xamee na réew ak beew ndeke lum la xañul du la ko may. Ah, Juuf a ñoxo baay, surtout Lat Joor Juuf, dañ lay remercier nag, dañ lay remercier ci taxawaay bi nga am ci apporter sa soutien ci équipe nationale. Waaw, nu dégg la nag fële ca soirée boobee nga demoon ca Youssou Ndour ga, comme ni nga ko yàgg defee rek. Yow sa àdduna yépp yaakaar nga ne buñ nee Juufoo merci rek, ca suba sa dangaa war a xëy wër baar yeeg soirée yeeg concert yi. Sa régime, sa àdduna yépp ça se résume à ça, dem fecc ji. Yaakaar nga ne loolu mooy gloire. Noonu nga ko defee it, dem ci Youssou Ndour, ñu dégg la nga naan ko yaa yoo yaa Youssoo, yéen ñaara mag état ba ngeen di liggéey, ñoom ñi ñëpp liggéeyuñu. Ah Diouf, yaa beew. Diouf nag lañuy ñaan rek sa ondu yi nga yor, que je xaw ma nuñ ko mën a qualifier, comme jege nga joueur yi te kenn mun ci dara, Yàllaa ko dogal, ñu ko nangu ndogalu Yàlla it, Yàlla boo ko transmettre joueur yi. Manque de sérieux gi nekk ci yow, manque de concentration bu nekk ci yow, ñàkk xam l'essentiel gi nekk ci yow, ah, ñàkk am discipline gi nekk ci yow. Juufu ñoo ko bàyyi, comme jege nga joueur yi te Yàllaa ko dogal, mënuñ ci dara, dañuy ñaan suñu borom Yàlla boo ko transmettre jeunes yi. Te it suñ xel ñun day dal, ndax ku la gis, gis jeunes yi rek ci nii rek, ci lecture, première chose bi ñuy gis rek dañ naan joueur yi la mag. Ngeen wax ñu ne joueur yi la mag, nga def action wala nga agir sur une chose, ñu ne joueur yi la mag. Loolu nag dal na xel, ndax xam nañ ne au moins les joueurs qu'on a am nañ une maturité, ils ont été formés professionnellement, ay professionnels lañ. Ñu def ci ay ci seen mental bi ngay 17 ans ngay dégg 20 ans, 22 ans, ñoom ay âge mental 30 ans. Yow nga am, je pense, 40 ans war nga ko am, sa âge mental rombul 8 ans, ndax li ngay def comme gune gu ndaw. Loolu nag la ñuy ñaan Yàlla bu ko def ci benn ndaw ci ñoom. Loolu àdduna bu tukki la. État boobu nga ne nag yaa ko mag, yaa mbaali wergaan moomee, yaa yoo yaa yéen a mag état ba ngeen di liggéey yéen daal am daal. Wax nga say wax, waxu gaaruwaale. Ñun xam nañ ne chargé de mission nga woon bu Macky Sall. Loolu nag xam na li tax nga koy wax ak ki tax nga koy wax. Waaye tey jii dinaa la xamal ne état boobu nga ne yaa ko mag, yoroo leen ko. Xam ko yor Diomaye Faye ak ku sell kii ak président Ousmane Sonko, ñii ñor état tey. Te ci état boobu nga compté ak loo bëgg a def ci réew mi laa la wax de, loo bëgg a def bañ tàccu la, loo nas ak loo nacc, ci état nga yaakaar pour topp joueur yi, état lu koy permettre nga dem. Yaa mag état, waaw, yow moomal état, jural état, waaye fii noonu état moo lay commandé pour nga topp joueur yi. État lay dem nga yaakaar ci ñoom ñu mosal la as lëf, ceebal la ngay courir. Ñu xam na ne yorotoo Juuf, yow ba ngay ñàkk yor sax bàyyeegoo football. Fii nii loo am état la ko may, te dañ koo def ngir reconnaissance kese. Hélas, defaloo dara réew mi lu dul dem indi sa ñaari ballon d'or qui sont des titres personnels. Indi woo fi coupe, jëroo fi meilleur joueur, jëroo fi meilleur buteur. Hélas, simple ex joueur sénégalais nga. On te remercie pour avoir mouillé le maillot sénégalais, on te remercie pour avoir défendu les couleurs de ce pays, on te remercie pour le soutien que tu apportes aux jeunes. Mais da nga war a régler, xam ne defoo fi lu nit deful ci réew mii. Loo football nga doon def, loo def ci football rek Sadio Mané def na ko, na dégg ak moom. Waaw, loo def ci football ci réew mii, Sadio Mané def na ko ba pare, na dégg ak moom ni soow mooy. Loo def ci football, Jules François Bocandé, Yàlla na ko Yàlla yërëm, def na ko, ne woon dégg ak moom, ànd ak sérénité am.
Ànd ak modestie wam, toog réglé. Loo mës a def ci football rek, say morom tey jii ña nga àndaloon 2002 doon ko def, def nan loola, ndax benn équipe la woon, continuer jóge fa ñëw nekk ay entraîneur, kii jël Coupe d'Afrique, keneen ki jëlaat Coupe d'Afrique une deuxième fois, na dégg ak moom. Te loo def ci football, Aliou Cissé def na, parce que yéen a bokkoon club, yéen a bokkoon équipe. Loo andil équipe bi à titre national ci Sénégal gii, Aliou Cissé defal na ko réew mi. Ndax lu ngeen bokk indi yóbbu wuti ji, yéen a bokk ñëwaat wala ngeen bokk indi ko. Loo mën a defit, Pape Thiaw mii ngeen àndaloon doon ko def te yéen a tey jii au moins ñoom indi am nañ un plus luñ mën a dugal ci seen carrière, muy indi nañ coupe en tant que coach, keneen ki indi coupe en tant que coach, ba pare continué na dégg ak moom. Hélas, yow defoo fi lu dul à titre personnel, individuel, nga dem jëli ji Ballon d'or ñaari yoon kese, ñëw yaakaar ne réew mi yow yaa fi gën. Loolu mooy beew. Boo ci booleeg nii ngay waxee nag, di wër ci concert yeeg fecc meeg baar yeeg caga jeeg ñoomin seen, mu tudd réew. Kon El Hadj Diouf, mayal nit ñi jàmm, may sa bopp jàmm. Sa onde yii nga yor, bëgguñu nga transmettre ko ces jeunes. Dañoo bëgg ay nit yu yaru, yu réglé, yu civilisé surtout, nekk ak ñoom. Lii ngay def na, boo ko continuer, doo ko mën a continuer ànd ak ces jeunes là, parce que c'est des jeunes yu am carrière devant eux. Ñoom sax ñoo ko warul nangu nag, parce que waruñu ànd ak mag bu réew te ko xamadi nga nag. Voilà, lii mooy suñu contribution ci sa wax jooju ngay wax yaak Mbaali Wergaan. Yéen rek la engagé. Ay réew mi bu dee yéen a mag état, dama bëgg ngeen commencé commander état ba xam dina sottem du sotti. Xam la waaw góor ju fa ñoo xam ay naka waa Ndar noo leen di déggee baa ñu ngi ci jàmm. Yow lëf nga de.